Lii itam boo dee xool Bushra Kaib da nga ko ci fekk. Ñu ne yonante bi moo waxan ne, ñu ne yonante bi daa aman kenn ku faatu, mu daldi ne kooku day bàyyi ko na àdduna jëm alaxira, su fekkee farloon na ba Yàlla gërëm ko day, bu demee alaxiraam dana neex ci moom lool ba du bëgg a jël seeti àdduna. Mel ne kenn ku ne ci yéen rek ba mu juddoo ba miin àdduna, ba mu juddoo ba miin àdduna, bëggatuta dellu ca biirum ndeyam ba mu nekkoon. Ba tey ku gëm Yàlla kii day faatu, su fekkee Yàlla gërëm na ko laata mu ko fiy jële, bu demee rek dana gis ci mbégteeg bànneex loo xam ne du bëgg a delluseeti fii ci àdduna. Ba tey boo xoolaatee Bushra Kaib, andi nañ fa wax yonante bi ñu wax ne Alxakimu Tirmisi yi andi na ko ci téereem bi tudd Nawaadirul Usul. Ñu ne hadis boobu Anas moo ko nettali ne yonante bi nee na woon niñ mën a misaale ku gëm Yàlla ku faatu bàyyi ko àdduna dem àllaaxira daal, mi ngi mel ne gone gu génne ci biirum ndeyam, biir ba daa boole woon lëndëm ak xat ak naqar ak tiis, mu ñëw nag ci àdduna mi yaatu te féex. Gëm Yàlla it bu ko fi Yàlla jëlee ba mu dem ba àllaaxira, foofa day neex ci moom lool. Àdduna jim génne nag mu daal di xam ne weesuwutoon rek di kër gu xat bari naqar ak tiis. Kon nett li yooyu yëpp ñoo bokk maanaa.